Ñu dem ci Jéggi mi jàppoon ni jéggi nañu ay mbiram. Démb la ñu gis ab texte buy wëndeelu ci réseaux sociaux yi, mu def vidéo yamu ca, mu dem ca rajo ba ni mi ngi ci réew mi, ma nga ca wetu jëkkëram toog di xaar. Ñu déglu Jéggi lëf te dellu si waat.
Maaleykum waa Sénégal, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen wax man Jéggi Diop, doomu Jeewo Diallo, doomu Khalifa Diop, dëkk Ndar, fii ci Dakar, dëkk Kër Ndiaye Lo. Gis naa loo xamante ni convocation, xaw ma mandat dara, xaw ma lu mu doon, ñu ne damaa daw, daw ma. Maa ngi fii toog sama kër ak sama njaboot ak sama borom kër. Du ma daw, du ma daay, du ma làqatu. Sonko ak Jomaay buñ ma soxlaa xam nañ fan laa nekk, te doowuma, puusuma, làqatuwuma, ndax defuma lu tax may daw, defuma lu tax may làqatu, defuma lu tax may ragal. Dama bëgg àdduna yëpp dégg ko, xam xoqatal bi ñi ñu doon wax ci ñoom dëgg la, te ñi ngi si, te ñoom delluwuñ ci ginnaaw, te billahi lazi laa ilaha illa huwa delluwuma ci ginnaaw te ragaluma. Maa ngi sama kër, daw ma fenn, maa ngi biir Sénégal gii, naka àdduna yëpp dégg, ñu xam ne dawuma. Li ñu bind ni ñi ngi may wër ci frontière yi, ni joxe nañ ma convocation, ni nañ ma jàpp, dawuma, maa ngi fii.
Mi ngi noonu moom Jéggi dawul tax na tey jii ci 11h Assane la ñu waxoon ni lañ ko convoqué. Xam naa ni ma nga ci feeg suba daañoo xam fan la mbir yi mujj. Teel naa nag wax sénégalais nee na Jomaay ak Sonko ñoo ko bëgg a xoqatal, te lañ doon wax ci ñoom yëpp dëgg la. Est-ce que Jomaay ak Sonko ko woo wala yoon a ko woo? Waaw.
Ah, xanaa ñaanal ko rek sëñ Babacar Sy mi mu yaakaar wallu ko defee taalibe mi yëpp jóg, ndax wax dëgg Yàlla wane na ni taalibe la, waaye daal samay bu
Waaye ma ne ndax ñoo ko woolu?
Ñan?
Ñim tudd ñoo ko woolu.
Waa nee na Sonko Jomaay xam nañ fa ma ne, léegi nañ continuer xool ba xam Sonko Jomaay ko soxla wala.
D'accord.
En tout cas li am solo mooy si wàllum yoon. Nit ki moom boo ko soxlaa rek bindal ko convocation dem jébbal ko. Mais léeg-léeg damay dem ba ne man Sénégal, est-ce que sécurité bi ñu fiy wax, est-ce que kii bi ñu fiy wax am na fi?
Kan?
Su ma déggee ñaan diw dañ ko def mandat d'arrêt, fu ñu ko fekk maam ñu ak ñi ngi wër nit. Man daf may jaaxal.
Wër nga d'accord la.
D'accorduma loolu.
Lu tax?
Man damaa jàpp ne boo nekkee Sénégal, foo nekk Sénégal, bu ñu la soxlaa war nañoo mën a ñëw ba si yow ñu jàpp la.
Waaw.
Waaye waruñoo dem di bind si di dugal si internet maanaam diw ñu ngi koy wër, diw ñu ngi koy wër, ba kooka di ko gis si internet.
Kan moo def loolu?
Gisoo texte bi?
Waaw, moo tax may texte buy wëndeelu.
Texte bi daa windeelu ba egg si moom si la doog a def vidéo.
Waaw, dama ne texte boobu di wëndeelu.
Waaw.
Est-ce que yoon a ko bind wala ay nit a dégg ne yoon da koo bëgg a convoquer ñu bind?
Texte bi gis nga ko bu leer nañ ñi la bu jógee ci yoon.
Waaw.
Moom bi texte bi.
Mais est-ce que ci yoon la jógee?
Texte bi bu yoon bindut kan moo koy bind?
Waaw, comprendre dama ne man son bi mën naa yëg ay xabaar ni Jéggi yoon a nga koy bëgg a soxla rek ma bind ci sama page.
Non, leeru paas de.
Ah, yoon a ko D'accord, c'est bon, d'accord naa.
aw fooy la buñ bind ba tamponné ko. Mu génn. Muy wër ba egg si jéegi jéegi liir ko xool ko daal di génn def vidéo ni ah man de gis naa ñu ngi may wër fu ñu ma mën a fekk ak yooyu ak dañ maa combat, mais loolu lépp dara amu ci. Maa ngi nii sama kër.
Xanaa gisul kayit boobu nga wax?
Leeral ah kay.
Gis na ko ba gis tampon, ba gis tampon police.
man mi Gis naa ko kay, mi ngi sama téléphone.
Ba gis tampon police.
Nga ni?
Ba gis tampon police.
Mën naa ko génne daal wala muudu teg ko fii ñëpp gis ko.
Ah waaw.
Voilà, na ko muudu teg. Police sax xuma gendarmerie sax ndax gendarmerie.
Soxla wut a teg. Waxal rek.
Voilà, léegi kooku boobu laa ne la tey da ngay dem gi jébbal ko wala ñu woo ko téléphone ni ko suba soxla nañ la.
Ok.
Mën nañ ko woo téléphone ni ko suba soxla nañ la 11h day wuy ji ndax mënut a génn réew mi, kenn génn, ñëpp a ngi fi.
Ah, am na ñu doon jéem a génn Assane. Am na ñu doon jéem a génn.
Ñee kan la?
Ah, yow indiwuñ ko fii jàngat ko, ñu doon bëgg a génn ñu leen dëpp leen.
Ñu doon jéem a génn déet, ñu doon jéem a génn.
Non, boo nee kenn jéemut a génn.
De ay ñoo ne bañ génnee jàlluñu, moo tax man la kenn mënut a génn. Boo soxlaa nit léegi woo ko téléphone nga ne ko suba 11h na nga ñëw, wala nga yónni say ndaw ñu dem ba àgg ñu jox ko convocation ni ko suba 11h na nga ñëw, mu signé, ñu jëlaat fooy bi yóbbu ko seen kilifa ni ko gis nañ ko signé na, nee na suba 11h dina ñëw.
Ni mu teel a xuloo te demagul woon teelut. Mënul woon a génn rek daan ne maa ngi fii ci réew mi rek dew ma, waaye yim ci dugal yëpp.
Non, xuloo
dañ may jaay doole dañ may kii ak xam nañ fi ma dëkk.
Non, xuloo mënut a ñàkk. Ndax affaire ni mu demee moo waral xuloo am. Boo jekkee-jekk gis ñu naan ñu ngi lay wër ci internet, gis ci internet bi ñu ne ñu ngi lay wër te nga toog.
Waa nga génn maa ngi nii rek.
Say déedéet jëru ko, man bu doon mën a du ma si tontu, damay tëdd rek jàpp sama bopp.
D'accord.
Mais comme que tontu na si na profité waale xuloo waale si ba lu am ñu ya dugal ko si terrain politique.
Ah, na politique daal.
Waaw, da koy dugal si terrain politique bi, bu ko defee Sonko ak Jomaay lu xewate ñu ne Sonko ak Jomaay ma soxla ñoo ma fekk, waaye Sonko ak Jomaay xam nañ fi ma nekk, def ko xuloo. Noonu la politique ko bu ko defee.
Parce que moom saa yu génnee rek dafa mel ni day xuloo.
Noonu la, jigéen ju tàng la, moom mooy doonee président Macky Sall fii, man loolu laa gis. Kon nag président Macky Sall Man gis naa ni muy taxawoo président Macky Sall, kon président Macky Sall na ko taxaw su mu gën a gaawee.
Moo koy lan?
Nga ni mooy doon président Sall.
Ah, moo ko fay doon, moom laa gis mu taxaw fi taxawaay boo xamante ni te APR bu ñu ko doon joxee moom lañ koy jox, sama gis-gis. Joxe hélas.
Assane lii yor yaa ko sag. Jéggi mii.
Jéggi mii luñ ko tegal mu jéggi ko di nag moo wóoru nu mu koy jéggee moo jaar.
Jërëjëf Alaaji. Macha Allah, vidéo bi Assane nga koy wax, communication la def, jël na photo sëñ Babacar teg ca ginnaaw. Boole ceeg yemul ci maa ngi ci Sénégal, waaye dugal na ay missile ci suuf am ñu ko jiiñ. Tey jii woo nañ ko, ma nga ca dikk ñu koy déglu. Ndax xuloo bi teelul.
Waaw Assane de, man de sànq bi muy wax ci réflexion bi sax defoon naa ne dina fa yegg. Parce que bi mu ne kayit bi kayit bu authentique la. Police ko def. Mu génn fiite nekk ci internet bi. Assane dafa waroon a dafa yem rek ci kayit bi nekk ci internet bi. Mais lan moo waral bu fekkee ne bi kayit bu authentique la da ngay arriéraat. Lan moo fan la police toll ba tax mu bind nekk fuñ ko gis nañ ko jàpp? Question boobu nga war a poser après.
Dégg naa la.
Waaw.
Fan lañ tolloon ci ndaw si?
Fan lañ toll ci ndaw si?
Bu dee ñoo ko bind ñu fiite
waaw ba tax kayit bi Existé ba tax ñu bind lool, bind mi man sax waxuma génn, ba tax ñu bind loolu.
génn. Waaw, fan lañ toll?
Xam nga di xuloo koo xam ne daanaka du wax. Yow nga mën a wax dafa xaw a yomb. Parce que jéegi fi mu toll nii daf ne nañ ko fekk këram.
Waaw.
Est-ce que mënoo njortu ni yóbbul nañ ko ay mbir ñëwut, ñu joxe ay information ne nekku fi, gisuñu ko. Loolu lépp mën naa nekk.
Ay ndawam di dem di wëri.
Waaw, ba mujj gi police obligé bind li pour ñu wax ni fu ñu ko fekk nañ ko jàpp.
Dégg naa la.
Parce que peut-être li waral fu ñu ko fekk nañ ko jàpp, bu fekkoon ne ki lay dem ba lay wax ne fu ñu ko fekk xamatut fi nga ne. Est-ce que du nag léegi biñ ñee fu ñu ko fekk la xam ni yëf yi léegi sérieux na. Ba mu jotee kii bi mu daal di gaw génn ne maa ngi nii sama kër, est-ce que mi ngi woon këram?
Nee na maa ngi nii nekk ak sama jëkkër.
Waaw, est-ce que ma nga fa woon ci jamono yi nga xamante ni bii doon nañ ko yóbbul convocation? Yooyu ay yeneen mbir la, waaye nag xam nga yooyu yëpp moom yitteelu police. Li yitteel police comme que da koo soxla te dem na fekki ko. Loolu la moo ko yitteel.
D'accord.
Waaw.
Yim dugal ci biir jaroon na ko. Yim dugal ci biir.
Yi mu dugal ci biir yëpp dafa bëgg a yóbbu mbir mi ci beneen terrain, parce que ñi ko woo yoona ko woo, ay dossier ma ko woo. Bu fa amutoon dossier duñ ko woo. Mënoo nag am dossier ba noppi boo xam ni ba nga koy créer ak bañ koy kii, Sonko yëgut, Jomaay yëgut.
Waaw.
Tey mbir mi ne léegi ci kaw nga ne naa wax ne lii la.
Ñoom Ñoo bëgg a xoqatal.
xoqatal. Ban xoqatal?
Moom boo seetloo Alaaji, est-ce que xam nga ne ndaw si ca passation de service ba ne ko jógal.
Waaw.
Police a mujj jàpp ci yëf yi ni ko jógal.
Ba léegi ñu mu naan dañ may xoqatal.
Waaw, jógal, mu lànk ni du ma jóg.
Kenn xoqatalu fi kenn.
Man nga dëgg de.
Xoqatal amu fi.
Man nga dëgg de.
Xoqatal ñoom nag dañoo tàmmoon di xoqatalaate ba defe ne lu jógati rek xoqatal lay tudd. Fii kenn xoqatalu fi kenn. Nu ñu xoqatale? Man xoqatal fi am?
Ah, ñoom ñëpp loolu la ñuy wax de.
Nii non, mais dañuy caaxaan rek. Xoolal ñi nga xamante ne bii ñëpp ñi ngi am lanteeg yoon rek. Ñu ci bari ñii dañoo yore woon ay mbir. Ñu leen càmbar di leen ki booy def booy lijjanti kañ. Ñoo xam ne dañoo defe woon ni réew mi seen moomeeluk maam la. Seen maam lañ ko doonee, lu leen neex def. Ba tey ñeneen yor réew mi di lijjanti yëf yi, faaw nag coow li bari. Coow li li muy bari bari yëpp nag mooy liñ doon defa bari rek.
Loolu lay signifier.
Liñ doon def Bu bari wutoon coow li du bari.
Moo bari.
Waaw, mais xam nga moom nee na soxlaalu réew mi dara. dafa bàyyi Dafa bàyyi ab liggéeyam bitim réew, ñëwoon fii di jàpp ci liggéey bi.
Waaw, ginnaaw loolu yëpp nag na ko leerali. Non, jàpp ci Jàpp ci liggéey, waaw, lu ko teree génn?
yor na passeport am, su ko neexoon génn réew mi.
Am na ñu génn réew mi te yoruñu dara, di li ñuy am fii mënuñu ko am ci biti. Moo tax ñu toog.
Fii réew mi.
Bu mënoon a am li muy am fii, li mu doon am fii, bu ko mënoon a am ci biti, est-ce que dinañu?
Nee na mi ngi doon am lu ko ëpp. Mais bëgg réew mi tax.
Na wax poste ba fan ak ban dëkk. Alors
Alors mooy
Sooy bu gars yi dañuy caaxaan rek. Wóor na Yàlla dañuy caaxaan.
Alors.
Xam nga dañuy wóor na Yàlla.
Yow la de.
Wóor na Yàlla dañuy caaxaan.
Ah, yow Assane, li may wax yow mi xam nga ko.
Waa déet.
Ndaw si nee na bitim réew la nekkoon, soxla Sénégal dara.
Xam nga Affaire yi jarut porter presse, comprendre nga? Sooy bu xam nga tey jii am na lu bari loo xamante ni bii mi ngi xew.
Waaw.
Est-ce que taxaw nga ne da ngay porter presse wala da ngay def lii wala da ngay def laa?
Déedéet.
Defo ci leen.
Déedéet.
Loolu nag c'est parce que yëg nga ni di defoo dara.
Waaw si.
Tey jii bu fekkoon ne dañ laa woo defoo dara, looy wër di porter presse?
Waaw, vraiment.
Doo dem déglu ji sax yow ba xam lan lañ lay wax.
Xëy rek dem, waa vraiment.
Comprendre nga? Boo demee nga déglu leen, ñu wax leen, ñu expliquer leen, ñu wax leen lu.
Parce que mën naa am sax leneen. Wax nga dëgg de. Parce que bu dee nit ñi dafa ne ci bànqaas yu bari, mën naa am ñu wooyee la leneen.
Waaw.
Tey supposons bu demoon ñu ne ko maire Fondé bi moo la fi indi.
Waaw.
Nee da nga koo kii yoon, lu muy wax réew mi?
Voilà.
Ah, lu muy wax réew mi?
Fekk ne naan na fa ñaari kaas yu mu fay. Maire ba yóbbu ko. Ñaar gaa yaa ngi di fonde bi yow fayoo ko rek nga nekk fi di coow coow lii yëpp.
Maire Fondé bii moo la
Jomaay ak topp maire bi di la jaay kii boo la fii.
Ah, kon yoon bu la wooyee. Demal nga wuy ji.
demal déglu Demal yoon. Kay bañ a Dem ci yoon kay yow bu fekkee ne bi Yàlla dogal na nga nekk kañ ci njub.
Bala ngaa porter presse.
Ñu ne yoon woo na la, wax dëgg fa Yàlla amul benn tiitaange koo xamante ne gi war nga ko ci am.
Vraiment.
Yoon woo na la, jógal dem fekk ji kii, boo demee déglu leen. Ay nit lañ. Ñu wax la nga wax leen la nga xam ginnaaw yaa ngi ci njub, lépp luñ la wax nga wax lu leer rek. Boo waxee lu leer ñu bàyyi la nga dem sa yoon.
D'accord.
Du dëgg. Waaye nag yow bu koo gis ñu ne ko kii rek mooy la plupart am na ak njubadi goo xamante ni bii daanaka ma nga ca biir. Xam nga tëb tëb rek daal ne Jomaay ak Sonko, mbir mi mënoo ko yóbbu ci terrain politique. Jomaay ak Sonko nekkuñu ci say calcul. Est-ce que sax xam nañ la?
Ah, yaakaaruma ko.
Loolu sax mën naa nekk, mën na nekk ni tey mën na am sax xamuñu ko. Comprendre léegi yow nga bëgg a jox sa bopp importance que ni man maanaam par exemple dañuy mel ni dañuy jox seen bopp importance quoi.
Poste bi lañ Waaw, man jéggi.
Boo defu ndànk sax Jomaay ak Sonko xamuñu quoi.
Jéggi biñ ne ko jógal.
Waaw.
Ki lay remplacer toog.
Waaw.
Laa ko xam man.
Mën nañ ko bañ a xam. Mën nañoo xam poste ba sax ca xamuñu ko.
Waaw si.